Fi nu tàmbalee mooy Yàlla, yonent bi ak ki ñu wóolu, liggéeykatu yonent bi. Boo nee Yàlla ni yonent bi ni Xaadimu Rasuul, leneen loo waxati ci biir lay dugg. Fii liñ fi war a wax lañu fi wax, liñ doon wax wax nañ ko ci suba. Li xale yi doon junji doonte ci nasaraan la itam, daanaka amul wax ju ci dolliku. Xanaa fàttali ne àdduna ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Li xewoon démb, lan moo ci rafet te ñu war a fexe muy gën a rafet? Lan moo ci baax te ñu war a fexe muy gën a baax, ñoŋal ko? Lan moo koy ñoŋal? Lan moo ci baaxul mbaa lan moo ci rafetul te ñu war koo moytu? Ñaari baat yi moo am: saytu ak moytu. Li ngay saytu mooy li ñu taamu, li ngay moytu mooy li ñu taamuwul ndax li muy yàq. Kon la waxkat ba wax dëgg la, àdduna ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Tey dañuy settantal démb lan moo fi xewoon, ni ma ko waxee léegi. Li baax te am njariñ war a yokku, bil aks safaan warta répété wu, ndax warta yokk, waruñu ko yokk, waruñu koy fàttaliku. Bu ñu defee loolu ci tey, synthétiser la xewoon démb, ñu xool tey. Interprétation bi may def mooy fi sabahil yawm fi ta'zimi, tey ci suba ci màggal li fi xew ak li nu wax ba tuddaale ci li ñuy tudde kuréelu xarnu. Cheikh Bass Abdou Khadir léegi la fi jóge, am na lu ma ko wax mu war koo wax ak kilifa ga. Loolu defe naa bu ñu demee ba ca kanam ñëpp dinañ xam lan la. Tey dañuy màggal, màggal nañ ci suba, di màggal ci ngoon gi, di màggal ci guddi gi, muy ñetti temps yi. Lépp génnul Yàlla, génnul yonent bi, génnul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye ñu war a waajal ëllëg, ndax tey léegi timis jot, léegi ñu nodd. Kon ñu war a waajal ëllëg. Ëllëg nan lañ koy waajale? Nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def. Nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def, tuddee nu ay muridin ba noppi ni nu uril wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Def na ay murid ba noppi nag def nu ñetti xaaj, ñetti catégorie: murid kepp ak murid sadiq ak murid sadiq wa nabil. Bi ma mujj wax ci sama wet ci la bokk. Bu fekkente ni mën ngaa jàng xasida rek te koy settantal ci diggante temps ak espace ci fasaaxa, kooku mooy nabil. Annubala yooyu nag pluriellement ñooñu la ko tedd kiy wan yoon wi, ñoo koy wan yeneen ñaari murid yi ci des. Na ma ko waxe woon ba rek, foo nu fexe ñetti catégorie la, nan fexee bokk ci nubala yi. Lu vague la nag, intelligence dafa vague. Bu ñu koy wax positivité tax, waaye waxuñu négativité taxu. Duma ko guddal ndax li ma waroon a wax xale yi wax nañ te ku déggul ni ñu ko waxee itam, ku ko dégg bu la jegee boo ko laajee mu leeral la ni la lii la ñu wax. Man dama koy tënk rek.
Mooy réew mi daal, unité bi fi war a am sur le plan politique nag laay wax, mais politique de vérité, moo xam référendum lay doon, moo xam leneen lay doon. Élection yi bari na, tegaloo na, li ciy xew ci ay caaxaan bari na. Yooyu yëpp nañu fexe xewal lu bees, nañu fexe xewal lu bees. Moo ne lu mën a nekk la, mën naa xewal lu bees loo xam ne day yéem ñëpp te du tax ñu tudd république islamique. Arabie Saoudite république islamique la, ndax lii xew ci réew yi, ndax gis ngeen mu xew fa. Ci waxi Yàlla, loolu moo tax. Waaw, lu ko nuru bu fa xewee itam ngelaw lay doon, dafay romb jàll. Waaye ku ne gis na nañuy dundee ay xuloo, xeex ak politique ak opposé woo, ñuy xiiroo ko ŋaayoo amu fa. Ñun nag ñu war a dem ci Matlaboul Chifaay, dellu ci la ko tedd ki ba mu ne boromam waj'al qulubana ala tawadudi, wax naa ko suba, bila tanazuhin la ca teg, wala taxaasudi la ca teg, wala taxaasumin la ca teg, wala tadaaburi la ca teg. Ñun Sénégal ñu amee problème ñoo ko yóbbee sunu bopp. Léegi xanaa luy jot jot na. Ah, ba Cheikh Bass dem ci Serigne Mountakha, la ma ko wax du ma ko wax ci rajo bi, waaye li ma leer mooy dina ko dugal ci nopp sëñ bi. Serigne Fallou mais ñu ngi koy gërëm bu baax, bokk ci xale yi nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla bu leen ñëpp royee, waaw, bu leen ñëpp royee, waaw, léegi moom pas-pas gën a dëgër la, say wi gën a rëy. Loolu moo tax ñu leen sant nag yéen ñi, donte màggal gi moo leen indi itam, waaye fii ci pàkkub Seydina Ousmane bi faaw ñu sant leen fi, yéen ñi nga xamante ne bi yéenay tas xibaar yi. Am na nu ñu ko bëggee woon, xañ na daa wërta doone noona fii, xañ na soowu la war a doon. Moo tax rendez-vous bu soowu lañ leen koy jox. Li nga xamante ne bi mënuma ko ñàkk bañ a wax daal, ñi nga xam ne ñooy politique, ñi nekk ci pouvoir ak ñiy opposé ak yépp, nañu jéem a ànd doon benn, ñu tas parti yépp, ñu tas parti yépp, def un parti national, un parti pour tout le monde. Waaw, képp ku am xam-xam ba noppi ñuy passé ñëpp examen rek, ñuy passé ñëpp examen. Waaye coow lu bari na, xëccoo bi bari na, ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënta nekk. Ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënta nekk. Parti yu bari yee ko waral. Amul ci benn àdduna, amul fenn fenn ci àdduna bi. Réew mu am matul 20 millions d'habitants, am ay téeméeri parti, la daa am fenn. Ah, caaxaan yooyu nañ ci jóg, moo xam référendum lay doon, moo xam lu muy doon. Waaw, wala ñu ñëw ci parti Serigne Touba ñëpp, ñëw ci parti ku tedd ki, parti yëpp tas, ñu ñëw ci parti ku tedd ki. Bu boobaa nag lañ doon xam, bu ñu amoon, bu ñu ñemee woon mbaa ñu comprendre lool. Macky moo am majorité fi ñu toll à l'Assemblée nationale, bu ko neexoon loolu am, jarul ay référendum ak dara, na ko wateelu rek ni parti amatul, c'est fini, parti amatul, parti Serigne Touba moo fi nekk. Rajawtum qiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islam. Cey bu ñu ko ñemee woon, bu ñu ñemee woon loolu, adduna bépp di ko coow, ñu ne Sénégal amatul parti, benn parti fa am, benn parti moo fa am, muy parti de la vérité. Bu ñu ñemee woon loolu, dootoo gis xale buy sànni xeer, dootoo gis xale buy taali pneu, dootoo gis takk der buy sànni lacrymogène, ñëpp àjjana la ñuy nekk. Kaso yii dootoo am, kaso yii déedéet. Bu boobaa ku ñu jàpp te nga nekk prisonnier, fa ñu lay yóbbu daanaka da ngay noos. Wasalaam.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, Yàlla kenn la ndax. Ay waay, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Bamba moonu moom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Maam Cerno mooy borom daaru moo jaraala. Amay Xaadimu Rasuul. Yàlla buur la, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah. Borom si góori moo daan moo jaraala. Xaadimu Rasuul. Cheikh Modou Mame Marème, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah. Cheikh Modou Mame Marème moo jaraalo. Bambay Xaadimu Rasuul. Yaa amaano manaano. Bilaay Yàlla kenn la. Seede leen na kenn la. Bilaay Yàlla kenn la. Bilaay Yàlla kenn la. Anta xiiru laa yamuutu. Billaahi Yàlla kenn la. Billaahi Yàlla moonu moom. Màggal leen ko moonu moom. Cheikh Modou Kara. Billaahi Mbàkke yaa nu moom. Cheikh Modou Kara. Billaahi Mbàkke yaa nu moom. Seede leen na moonu moom. Màggal leen ko moonu moom. Màggal leen ko kenn la. Yow Cheikh Modou Kara. Billaahi noo di say jaam. Billaahi noo di say jaam. Nangu nañ ne yaa nu moom. Dëggam nañ ne yaa nu moom. Magal leen ko moom moom. Dañ ñëpp magal Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Yow Cheikh Modou Kara. Billaahi Mbacké yaa nu moom. Billaahi taala yaa nu moom. Billaahi Mbacké yow yaa nu moom. Tey ëllëg yaa ko moom. Yow Cheikh Modou Kara. Billaahi Mbacké kenn nga. Ahmadou laa ne kenn nga. Cheikh Modou Kara. Ahmadou moom moom. Sëtu Balla ak Maam ay say mbër moo jara waala. Bambay Xaadimu Rasuul. Muhammadu Rasulullaahi moo jara waala. Muhammadu Rasulullaahi moo jara waala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jalla jalaala.
Jami Alxuraan. Jalla jalaala. Salimtu min al-adaa. Yow nuuran ma atija nurayni.
La ilaha.
Jalla jalaala. La ilaha.
Li rabbi wa babula.
Yow Sëriñ Bamba nee na mucc ngeen ñaari yoon.
La ilaha.
Jalla jalaala. La ilaha.
Ya Muxtaar.
Ya sayyidal wara nurayni. Jalla jalaala. La ilaha.
Loon.
Ya man ma
Hasula.
Nurayni.
La ilaha.
Jalla jalaala. La ilaha.
Liman daha.
Ibn Fana salhaya nurayni.
La ilaha.
Jalla jalaala. La ilaha.
Noor summa noor.
Yow borom ñaari leeri doy nga noo bona fa.
La ilaha.
Kara Mbacké Noreyni.
Illallah. Noor summa noor.
Yow borom ñaari leeri doy nga noo bona fa.
La ilaha.
Jalla jalaala.
Noor summa noor.
Borom ñaari leeri doy nga noo bon afa.
La ilaha.
Jalla jalaala. La ilaha.
Cheikh Modou Kara.
Yow borom jeeri doy nga noo
La ilaha. La ilaha. Cheikh Modou Kara.
Bur Yàlla jaam yow waa Noreyni. Jalla jalaala. La ilaha.
Cheikh Modou Kara.
Bur Yàlla jaam yow waa Bay Kara.
La
Ilaha.
Illallah.
Yow la ilaha illallah, cey Yàlla. La ilaha illallah. Cheikh Modou Mame Marème amul maas du bokkaale. Magal leen borom ci boy Kara Mbacké Noreyni borom jàmm. La ilaha illallah. Dañuy gëm ba dee toppalaali waj ilaahi.
Modou Mame Marème.
La ilaha illallah. Ñun dañuy gëm ba dee toppalaali waj ilaahi.
Modou Mame Marème.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cey Yàlla.
La ilaha
illallah. Ñàkk a baaxoo.
Cheikh Modou Mame Marème.
Yow yaa nu moom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cey Yàlla.
Cheikh
Illallah. Cheikh Modou Mame Marema amul maas, amul dend. Na ñëpp màggal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom si buuri moolu moom. Laa ilaha illallah. Ñun dañ lay gëm ba dee, topp laa li waj illaahi. Na ñëpp aw loolu waay, na ñëpp aw loolu ngir jëm si
gëm ba dee topp
borom si boori. Laa ilaha illallah. Ñun dañuy gëm ba dee, topp laa li waj illaahi.
La ilaha illallah. Lay gëm ba dee
topp laa li waj illaahi. Laa ilaha illallah. Dañuy gëm ba dee, topp laa li waj illaahi.
La ilaha illallah. Dañuy gëm ba dee topp laa li waj ilaahi.
Laa ilaha illallah. Tey ak ëllëg Mbàkke yaa ko moom, Mbàkke Balla.
La ilaha illallah. Tey ak ëllëg Mbàkke yaa ko moom, Mbàkke Balla.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Yàlla benn buur la, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Waaw waaw.
Buur Yàlla benn buur la, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Buur Yàlla benn buur la, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Nabi Mustafa, Amdi Mustafa
Buur Yàlla benn buur la, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Amdi Mustafa
Yàlla benn buur la, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Amdi Mustafa
Mustafa Muhammadu Rasulullah.
Amdi Mustafa Amdi Mustafa
Mustafa Muhammadu Rasulullah.
Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Waaw. Amdi Mustafa, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Waaw waaw. Muhammad
Bambay Mustafa.
Muhammadu Rasulillah.
Muhammadu Mustafa Rasulullah.
Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Borom sikoore Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasul. Borom Rasulillah. Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf. Léegi nag dafa am kàddu yu may sànni tuuti rek bala maa dem, ndax man dañ maa tudd sëñ Ousmane, ma yaroo fii ci kër gi, ñii di samay doom màggee ci sama kanam. Man biñ ma joxee sëñ Ousmane 7 ans 8 ans laa am mu nelaw, Cheikh Modou Kara yar ma ba léegi fu ma tourné ñu jaawale ma ak moom. Ma bëgg nag ngeen xam ne xam naa ne sax waxoon nañ leen, waaye ki ngeen àndal muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa am lu ngeen xamul ci moom. Cheikh Ahmadou Kara du ànd ak como, du ànd ak kub dof, du ànd ak nit ku ñàkk wërsëg. Ñooñu Cheikh Modou Kara yàlla joxul leen a jóg, boolewu leen ak moom. Ñi muy àndal dañuy am wërsëg, dañuy nite, te lu ñu yóotu dañ ko war a jàpp. Bu fekkee taalibe sëñ Modou Kara nga yóotu dara jàppoo ko rek, seetaatal sa bopp.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Sëñ Modou Awa Balla laa wax, sëñ Modou Awa Balla ba ko nit ñi yëngalee daf ne dafa mer, mu ne la yàlla yoroon jox ko Serigne Touba, Serigne Touba jox ko Thierno, Thierno jël ko jox ma ko, dinaa ko jox Modou Kara te kenn du ko faj. Du sëñ Modou Awa Balla léegi de, sëñ Modou sëñ Abdoulaye Mbacke ne ko la sa maam Thierno yoroon sëñ Touba jox ko ko, mu jox ma ko, joxaat naa la ko. Sëñ Mourtala Mbacke wax ko, sëñ Abdou Khadir Mbacke wax ko. Moo tax kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Dafa am benn médecin bu nekk Ndakaaru boo xam day faj ndoxum siti. Ma wax ko kilifa gi, mu ne ma médecin bi nag dafa jafe déplacé, kenn mënu koo déplacé. Ma ñëw ne ko sëñ Modou Kara Noreyni laa bëgg nga seeti ko, mu ne ma menn, ma ne ko waaw, mu ne ma danga may nax waay. Ma ne ko ah, mu ne ma danga may nax, ma ne ko sëñ Modou Kara, mu ne ma kon dinaa ko gis tey, ma ne ko waaw, mu buub bagaasam yëpp topp ma. Ñu dikk ci buntu kër gi fekk fi sa deex, ma ne ko sa waaye ngi ci buntu kër gi waaye tey lay gis rab de. La Mor Diakh naan waa ji naan ko yaa gis rab, ma ne ko médecin bi tey lay gis rab. Ba mu duggee xam nga nu mujjee jébbulu. Kooku kenn du moom. Li yàlla def ci jëmmam ji nga xam ne boo ko ne jàkk xam ni ki yëmut ak nit ñi dara, mënoo toog ñoom.
Ñoo ngi ñaan yàlla Baay Kara yàgg fee.
Yàlla Baay Kara yàgg fee.
Soldaaru Bamba baa ngi nii, ñi dem na ñëw ne maa ngi nii Baay Kara.
Yàlla Baay Kara yàgg fee.
Ko naan yoon waa ngi nii, moo tax du rëkk du tiit mu ne Baay Kara.
Ñoo ngi ñaan yàlla Baay Kara yàgg fee.
Bamba ko def ci Sénégal, mu dem fi benn général Baay Kara.
Yàlla Baay Kara yàgg fee.
Bamba bar ma moo ko may, moo gën a mag ku ma ku ne Baay Kara.
Yàlla Baay Kara yàgg fee.
Xanaa
Mbacké Noreyni. Tàmbalee ci moom, yam ci moom.
Ma wéy wala ma yam fi? Dafa am soxna soo xam ne kilifa la. Soxna si Ndakaaru la nekk, kilifa la. Man lu ma la wax rek, boo ma toppee dama la yóbbu ba fa mu doon. Soxna si ma ñëw këram seet si ko, kilifa la, ñuy waxtaan, mu am facture courant ak bopp ndox ak bopp téléphone, lépp di 450 000, mënu koo fay. Ñuy waxtaan ci Cheikh Modou Kara Noreyni, maa ngi moom, ma ko ci wax, mu naan ma daw jaar ci wax Kara la may wax. Ma ne ko waaw, ñi ciy waxtaan moom. Mu naan ma damaa tëddoon benn guddi gis ko. Ma ne ko yaa gis rab. Ma dellusiwaat fa, soxna si ne ma damaa yéemu sëñ Modou Kara. Ma ne ko loola jaaxal? Mu ne ma facture yi ma amoon ba mu jaaxal ma, facture yi dama koo jël, mënu ma koo fay, ma teg ko ci taabalu saal bi ne lii daal teg naa ko ci loxob sëñ Touba, mënu ma koo fay. Nee na ma def ko ci suba gi, man dong maa nekk ci saal bi, 10 heures suba ma def ko. Nee na ñu julli 14 heures, 15 heures, ab dong dugg ci kër gi ne ma sëñ Modou Kara ma yónni. Ma ne ko lu mu la yónni ci man? Mu ne nee na lu fi facture nga jox ma ko, ma koy fay weer wu dee wu ne.
Naa ko seet ba féete kaw, Cheikh Modou Kara moo féete kaw. La ilaha illallah. War na bépp jullit. La ilaha illallah. La ilaha. Yaa di yërmande. La ilaha illallah. War na bépp. Leen ko moom, moom seet naa ko seet ba féete kaw, Cheikh Modou Kara moo féete kaw. La ilaha illallah. War na bépp jullit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. War na bépp. War si góore seet naa ko seet ga féete kaw, Cheikh Modou Kara moo féete kaw. La ilaha illallah. War na bépp jullit. La ilaha illallah. Cheikh Modou yaay Marema. La ilaha illallah. War na bépp. Leen ko moonu moom seet naa ko seet ga féete kaw, Cheikh Modou Kara moo féete kaw. La ilaha illallah. War na bépp. Ya Nabi Allah. La ilaha illallah. La ilaha. Cheikh Modou yaay Marema. La ilaha illallah. War na bépp. Marema jarama Cheikh Modou Kara la bu nga ne Bamba ta nga teene hay kama Yàlla fi sa
te yàgg fee.
La ilaha illallah. La ilaha.
Cheikh Modou Kara baax.
La ilaha illallah. War na bee. Ci góore duñ la gëm andi gëm keneen, ñun duñ la wax di wax keneen. Sa waay du xaaj ci jam feneen, sa diina doy na xarnu bee. La ilaha illallah. La ilaha.
Cheikh Modou Kara baax.
Illallah. War na bee. Yàlla borom.